Toujours le plaisir, messieurs, dames, de vous retrouver sur ces différentes plateformes digitales, Trace 221 TV, Univers Info TV, Dakar Live ak Direct 28 MD Média ak Coow li Sénégal. Ñu ñëw tey ginnaaw ñëpp sénégalais yi bi ngeen yeewoo tey ngeen yëgandoo xibaar boo xam ni wax dëgg Yàlla ñu bëri neexu leen, muy l'arrestation de Pape Cheikh Diallo, ginnaaw bi ko le journal Libération bindee ak aussi sunu confrères yi nga xam ne moo di waa Seneweb. Donc ki ñu toogal nii nag xaritam la, di waayam ba léegi dafa am lu ko métti, moom Mbaye Kouthia. Mbaye nag jooy nag da nga koy wàññi ba ñu waxtaan. Ah ok, maa ngi lay siyaar, Mbaye.
Ah, maa ngi lay siyaare, di leen di siyaare ñi leen seetaan Dakar Live.
Ah, Trace 221.
221. Waaw. Univers Info.
Direct 28.
Direct 28. Di leen maam Cheikh di ko nuyu bu baax a baax a baax, sama xarit, sama waay quoi, moom Maas ak Mbaye Salim mi ci ginnaaw yi. Ak Jaañ mi.
Waaw.
Waaw kay, di rafet lu baax seen liggéey.
Macha Allah, macha Allah. Alors Mbaye, tey bi nga yeewoo nga gis sa xarit Pape Cheikh Diallo. Yow sa xarit la parce que liggéey ngeen yéen ñaar TFM. Nga yeewu gis ay sunu ay confrères journalistes bind que ni Pape Cheikh Diallo dañu ko teg loxo ci liñ koy tuumaale nag moom mooy ci wàllum borom ñaari tur yi. Yow mi ko fréquenté, xam jikkoom, lu la bett la? Ban réaction nga ci am bi nga yëgee loolu?
Waaw, bett na ma, bett na ma parce que bett na ma parce que bi may kii ak moom di fréquenté ak moom, su ma gisee rumeur du ma ko gëm parce que jikko yi ma woon. Su ma àndeek moom ba heure bi bu mu wàccee ba guddi, su ma xiifee, su ma demee këram añ rek laa gis, mais moom julli lay def, julli. Julli lay def, jàpp julli. Vraiment. Ba su ma daan dégg yenn kàddu yi si yeneen nit, dama naan du dëgg foofu. Li nga sa kàddu gi delloo ko fi nga ko jëlee. Barke Alxuraanu Karim. Wër na Yàlla Xaadimu Rasuul. Man affaire bi ba tey ay ree la ma def, ba tey affaire bi daf ma jaaxal.
Nan la la defee ay ree? Parce que Dafa jëlee kaw.
Non, parce que affaire bi dafa ma jëlee kaw quoi. Dafa ma jëlee kaw.
Maanaam ngay ànd ak sa xarit, ñu jékki-jékki ni dañ ko jàpp ci borom ñaari tur yi quoi.
Waaw kay, dafa ma jàpp.
Da laay bett.
Dafa ma jàpp, dafa ma bett vraiment. Waaw, parce que warul woon doon moom. Waaw, warul doon moom parce que li mu liggéey Sénégal ak li mu influence bi mu jox Sénégalais yi. Diagne bëri na kuy animé rajo. Fi mu nekk nii Pape Cheikh moo tax mu dugg si rajo.
Ñëpp waay, ñëpp.
Pape Cheikh benn jour damaa dugg si oto, mu ne ma, ma ne ko yaa ngi déglu kii? Mu ne ma non, kii déglootuma, man bàyyi du ma déglu rajo parce que ku ma déglu boppam, sama bopp laay déglu. Comprendre nga?
Waaw.
Bëri na ay ñoo xamante ne ñu ngi taxaw sax si télé tey, Pape Cheikh moo tax ñuy taxaw si télé parce que moom lañ bëggoon ba taxaw si télé tey. Maanaam kon kooku warul ñu ko dégg si yenn yi. Waruñu ko, warul fréquenter yenn yi. Waaw. Même am na ñoo xamante ne sax ay nit ñoo xamante ne suñ defee estet sax, suñ ko defee estet sax, man damay siisu. Waaw, comprendre nga? Parce que image am. Waaw, image am dafa boot lu rëy.
Waaw. Alors man nag dëgg Yàlla Mbaye, fii ma bëgg ñu gën fa taxaw sax moom mooy dama gis ay influenceurs yu génn tey def live dëggal loolu te xamaluñu Pape Cheikh dara. Yow étant un influenceur comme ñoom wala un créateur de contenu comme yow di def ay di liggéey ci plateforme yi, doo am pincement de cœur lu la métti tey booy gis ñuy jing sa frère que ni dafa bokk ci loolu ñu koy jing? Waaw.
Diagne, kaay ma wax la. Fi mu nekk nii Pape Cheikh, kuy taxaw si télé di wax day fen, ku taxaw si TikTok di ko wax day fen. Pape Cheikh du jël téléphone, sikku ko kenn, sikkul kenn nag wax ak téléphone. Loolu sama kanam la. Même ñi nga xam ne Youssou Ndour da nga daan woo sax day am problème jot ko.
Moom Pape Cheikh Diallo.
Moom Pape Cheikh, ba papa ji lay woo kii ko. Comprendre nga?
Waaw.
Sikkul kenn. Benn jour laaj naa ko ne ko Pape Cheikh, lan moo tax doo jël téléphone? Mu ne soo jëlee téléphone di nga jëw wala nga fen wala ñu dugal la si cadre boppam, loolu laay bañ. Bëgguma dugg si len, bëgguma dugg si kenn. Imaginez ku taxaw koo xamante ne may ko kenn appel may ko kenn, kooku tey taal réseaux sociaux am di wax si Pape Cheikh. C'est faux, day fen. Dañ waxante dëgg tamit. Koo mënta jot téléphone mënu ko. Man Diagne, su ma la jotul téléphone mënu maa xam sa source, mënu maa xam li nga bëgg ak li nga bañ ak li ngay def. Dañ waxante dëgg. Comprendre nga? Maanaam loo xamante man ànd naa ak moom ay at, xaw ma ay at.
Xamaloo ko loolu.
Musuma xool loolu. Julli la ma xam ak wax mu wax ma dëgg. Moo tax même dama daan mere sax Kouthia yenn saa yi dañ daan xëccoonte si loolu. Su xawee mere Pape Cheikh sax, ñu ne kii lii laa ko meree sax, dama ko daan mere moom ci pet. Mais ndaxam sax moom laa waroon a gën a mën a kii parce que moo may feeñal, moo may def dara. Comprendre nga? Mais dama ko daan mere parce que Pape Cheikh du wax lu bon, du def, du wax lu bon quoi. Comprendre nga? Koo xam ne du wax lu bon, dañ ko war a suturaal. Lu mu def nañ ko suturaal. Comprendre nga? Parce que bëri na influence la boo xamante ne imagine ku ko bëgg tey.
Maanaam lii nii day teg ne loolu lu baax la.
Bien sûr.
Donc du koy imiter. Comprendre nga? Di ñaanal yaay ji nag an mu am xolub muñ, yaay ji rek laa dafa baax.
Waaw, yaayam tey Waaw, tey moom yaayam Añul moom.
sama xarit la. Waaw, sama xarit la. Xam nga wala bëgguma yenn yi, xam nga, bu koy déglu dama ko man bi ba commencé Pape Cheikh commencé am ay polémique ba tey dew ma fa ndax bëgguma ko xool parce que dafa baax ak papa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Comprendre nga? Kon ah Pape Cheikh nag wax dëgg mënoon naa sàmm image am. Mënoon naa sàmm. Man yenn saa yi am na nit ñoo xamante ne dañ leen jiiñ ay góor jigéen. Mooy gis ñu koy estati, mais man loolu dafay métti sama xol.
Oh.
Dañ koy estati mais du ma mën a wax dara parce que du ma bëgg muy affiché ak ñenn ñi.
muy Affiché ak ñenn ñi.
Waaw, ñenn ñi. Ak am na ñoo xamante ne nag dañ leen takkale góor jigéen, mooy jékki-jékki di gis seen vocal ñu koy parti naan Pape Cheikh wax naa ak man, xam nga loolu dafay métti quoi, comprendre nga? Ah, loolu nag lu ma métti woon la su
Le cas de Pape Cheikh Diallo, moom dafa am nattu ñu koy tuumaal lu mel noonu. Avant, parce que j'ai vu des réseaux sur la toile ñuy publier waat ay vidéos yoo xam ni Kouthia moo ko waxoon ci Pape Cheikh Diallo. Donc ay replay ñi ngi amaat ci réseaux sociaux yi. Lan la loolu, catu Pape Cheikh la wala ay tuuma la rek ci nit koo xam ne da ngaa siiw? Parce que Pape Cheikh moom tuumaam leen la loog muy loolu ñu koy toppee.
Diagne, siiw dafa métti.
Waaw.
Di nga bëgg a jënd dawal oto. Di nga bëgg a kii, di nga bëgg et cetera et cetera et cetera, comment nga di nga bëgg a taxaw kër, di nga jox say copain. Il faut ngay def li ngay def, Yàlla rek a matul. Mais kenn matul, Yàlla rek a mat. Kenn matul. Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam da ngay am kii ñii, da ngay am xolu muñ. Man su ma neexoon dugg si parce que bëri woon naa ay profession yoo xamante ne ñu ngi ma si doon dugal.
Ah bon?
Waaw.
Ay lobby.
Waaw, def naa ko, waxoon naa ko DTV mu fi affaire wax ci viral kan ak kan la, comprendre nga?
Waaw.
Maanaam soo amul xolu muñ dëgg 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 am kii da nga siy dugg, comprendre nga? Waaw, may ñaan ñi siiw nag nañ gën a moytu ñi siiw di animé, di bëgg oto, di bëgg kii, nañ def attention.
D'accord. Alors tey jii brigade de recherche bu Kër Massar moo ko teg loxo. Ñu bindaat ci sunu nawle confrères yooyu wax que ni même artiste bii di Djiby Dramé moom aussi bokk na ci arrestation yi. Tey jii dooy tiit ñi nekk ci showbiz bi rek ngay faral di dégg ñuy wax borom ñaari tur yi. Yow boo amee sa doom tey mu tàggu la bëgg a dugg ci showbiz bi, est-ce que di nga sawar bàyyi ko tout en sachant que ni bu dee góor ga dañ lay wax que ni borom ñaari tur nga, bu dee jigéen ñu ne da ngay jaay sa bopp?
Non, du ma ko nang parce que affaire yi il faut nga am xol bu dëgër, il faut Serigne Touba nekk sa xol. Comment il faut sa papa yar la, il faut sa yaay yar la, parce que su dul loolu da nga siy dugg, comprendre nga? Parce que affaire yi méttiwul, affaire dafa métti, siiw dafa métti, comprendre nga? Chaque jour moo wax leen ko, siiw dafa métti, di nga bëgg a dawal oto, di nga bëgg a kii, di nga bëgg a waaw, di nga bëgg a sol lu rafet.
Te ñoom dañ la koy proposé.
Waaw kay, da nga ko proposé parce que ki ma toogal dani ma da nga bëgg a dawal oto, bi nga nekkee mbay ba tey mosoo kii nekk si yenn yi, mosoo dund lu neex, mosoo dem fii, mosoo am kër, mosoo kii, te il faut dem yaa ngi dox. Loolu la ma njëkk a proposé. Comprendre nga?
Waaw.
Ñi fi siiw ñëpp yaa leen gën a siiw, yaa leen da njëkk a siiw, te mosoo def lu yoo xam ne affaire luxe la. Ma ni ko Yàllaa dogal loolu. Mu ne ma xanaa bëggoo li ma boole la kii, di nga am lii, di nga am lii, am lii. Man ko dinaa leen tontu. Si laa demee.
Mais Mbaye, la moo tax demoo dénoncé ñooñu? Parce que boo leen dénoncé woon ci yoon dañ leen di jàpp.
Ah non, benn Non, benn genre Gambien la, déggul olof bu baax quoi.
ñooñu ci dëkk bi lañ ne.
Comprendre nga? Mais bi ma ko bi si suba si, pourtant bi ma toogee DTV maag DJ Yves wax naa si. Xam naa nag bi ma ko dénoncé, bi ma ko déggee si la aju woowatuma.
Mais kiitoo nit ki nga ko seqal mu génn dem boole la, parce que le cas de Pape Cheikh, ginnaaw bi ñu li ñu bind encore ci journal yi ba léegi mooy un banquier moom moo ko dénoncé, moo ko boole.
Waaw, ba parce que si dafa metti yenn saa yi tamit am na ñoo xamante dañ lay bëgg bëgglu. Ah, même jigéen da ngay gis ku góor ki ñu kii la mu bëgg bëgglu la, def la taatu neen, def la kii, filmer la, téye ko, xam nga. Après loolu c'est da nga siy gis conséquence, da ngay jékki-jékki gis mu partagé la. Ñu si man fi mu nekk sama téléphone damaa yàq appel vidéo bi, doo ma jot appel vidéo. Doo ma jot.
Surtout ça.
Doo ma jot appel vidéo pour nga jot sama audio, man du ma la audio. Du ma audio.
Waaw.
Du ma kii parce que loolu tamit dama ko sàcc si Pape Cheikh. Comprendre nga?
Pape Cheikh du jël appel vidéo.
Non, du jël appel, du kii, comprendre nga? Man loolu dafa sécuriser boppam, moo tax ma ne leen def leen attention si affaire yi. Pape Cheikh dafa sécuriser boppam.
Kon yow sa xel dal na ci tuuma yi ñu koy yow tuuma nga ko jàppee ba léegi.
Non, billaahi sama xel Billaahi tuuma laa ko jàppee. Dafa sécuriser boppam.
Te Yàlla na doon tuuma nag.
Waaw, dafa sécuriser boppam. Lu ne dégg naa ko si Pape Cheikh, lu ne dégg naa ko si Pape Cheikh, tax ma ne pat parce que damaa ragal ku dul jël, ku ko xamante ne du jël appel, du wax ak kenn. Ah non.
Mbaye, am nga loolu naqar de. Non mais Mbaye nag loo non jarul jooy nag. Ah moom nag wax dëgg Yàlla moom Pape Cheikh grand frère am la, xaritam la. Man Mbaye rek laa xam ci koo xam ne day dem ko ba biir kër Pape Cheikh Diallo. Tey Mbaye mii boo bëggoon xam kër Pape Cheikh Diallo, bu ngeen àndoon, ah maam Cheikh Ibra, Mbaye mii mën na laa yóbbu tey ba kër Pape Cheikh Diallo. Papaam ak yaayam tey Mbaye, lan nga yëg ci
Papaam Chaque jour jàkkate lay nekk. Yaayam muy nitu nit ñi. Tey mu dem Thiès, suba Kaolack, suba fu nekk, nitu ñi, nit ñi. Comprendre nga? Léegi ñooñu laay xalaat. Ñooñu rek laa si xalaat. Du dara, ñooñu rek laay xalaat. Kon ñun ñu siiw ñu Jaañ, yow mi nga xam ne animateur ak gars yi, nañ leen gën a moytu.
Bu baax.
Nañ xoolal, même su nekkee amoo loo lekk, xoolal muñ ko. Même su nekkee amoo kii oto, amoo warukaay, Muñ ko, loolu du dara.
loolu du alibi. Loolu dara, àdduna la rek.
Ah, parce que loo nekk si dëng-dëng, après day feeñ.
Bilaay, dëgg la.
Comprendre nga? Waaw.
D'accord. Si vous nous rejoignez, messieurs, dames, nous sommes en entretien spécial ak Mbaye Kouthia, nga xam ni c'est l'ami intime de Pape Cheikh Diallo. Donc intime, oui, c'est l'ami intime de Pape Cheikh Diallo. Il faut le dire. Donc Mbaye, tey jii lan ngay xaarandi ci yoon? Xam naa yaa ngi ñaan suñu borom ñu wax que ni Pape Cheikh bàyyi nañ ko, lu ñu ko doon toppee ay tuuma rek la. Mbaye, nga sigg rek ñu jeexal émission yi, parce que très rapidement léegi mu jeex. Yaa ngi xaar yoon bàyyi Pape Cheikh mu ñibbi këram, ñu ne lii tuuma la, parce que quartier général ñu ngi koy xaar te Sénégalais.
Waaw, quartier général moom lañ ko jox, sudul moom du am. Sudul moom du am. Sudul moom du am.
Waaw.
Sudul moom du am.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, acca gars yi, kon kontaan nañ, ñu jox leen rendez-vous prochainement rek ak ñeneen, incha Allah.